Xam nga ñun ñëpp dañuy faral bu ñu yoree sunu basang lal ko ci suuf, buñ ko yëkkatiwaatee bëgg kaa utiliser waat, dañuy fëgg suuf sa fa nekk. Yàlla nee na nag yow ma nat wi sama, nee na asamaan boo boobaa dañ koy lem ka tey sijillil kutubi. Nee na comme nit ki di jële ay feuillam def ko ci benn téereem, rangé ko, muur ko ba koy fëgg. Mu ni nag bu boobaa kama badaana awala xalxin, mu ni nekkee noonu lan lay delloo yow rasulillahi sa bind bu njëkk ba. Mu ni kan nu'iiduhu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. Mu ni nag loolu ab dikk la boo xamante ni yow lan koy defal. Moom moo ni man la Yàlla, moom Seydina Limaam moo ni man la Yàlla njëkk amal ci lar. Loolu nag wax ju jafee dégg la si képp koo xamante ni dangaa gàtt xam-xam, wax ju jafee dégg la si képp koo xamante ni amoo xel. Bàyyi laay bu ne man la Yàlla njëkk amal ci lar, c'est parce que moom mooy Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Exemple bi ma lay jox mooy ñun ñëpp dañuy gis galaas. Galaas ndox ngay jël def ko ci mbuus, dugal ko ci frigo, mu doon galaas. Pour nga utiliser waat ko, il faut nga defaat ko ci ndox mu seeyaat doon ndox. Kon nag noonu la Yàlla defee Seydina Limaamu alayhi salaam, jël ko yónni ko muy Muhammad doon ku weex, mu joxaat ko meloo ku ñuul, mu doonaat Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, muy benn jëmm bi. Bu la jaaxalee rek xoolal galaas, duñ ci sori. Yàlla ni inna kunna fa'ilin, ñun ñooy ki koy jëf. Yàlla nag ni wala xadd katabna fi zubri min ba'di zikri anna al ard yarisuha ibadiya salihun. Yàlla nee na wala xadd, nee na dëgg-dëgg ñun katab naa ñoo dogaloon fi zaburi sa téere yi ban joxoon yonent Yàlla Daawuda muy zabuur, min ba'di zikri si ginnaaw alquran, bu alquran ñëwee ba dem, annal ard sama suuf sa yarisuha dina ko donn ibadiya sama jaam yi nga xam te ni saalixuuna dañoo baax. Kon nag Laay Maxtaar, maam Alassane a ngi noonu. Ba mu demee Seex Omar ba ñibbisi nag ba tudde ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Démb nag Yàlla am na lu mu defoon ci yonent bi, mooy dafa jël woy juram ci ba muy nekk 2 mois ci biiru woy juram wu jigéen muy Abdullahi. Moom 2 weer la am rasulillahi, ba mu am 2 weer ci biiru woy juram ci la bàyyam génn àdduna. Fii nag Yàlla bàyyi na fi maam Alassane ba moom 28 ans di door a génn àdduna. Moo tax sama sëriñ ni seede na maam Alassane Thiaw muxjizaatu doomam ja Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Maam Alassane nag nekkul ni Baay Laay rek la amoon ci doom, déedéet. Ndax bi mu jëlee maam Kumba Ndooy am na doom ju ñuy wax Biram Cur Thiaw, am na doom ju jigéen ju ñuy wax itam ku ñuy wax Xari Thiaw, am na doom ju ñuy wax Ayta Thiaw, am na doom ju ñuy wax Fat Thiaw. Ñooñu ak Seydina Limaamu alayhi salaam ñoo bokk ndey ak baay, muy maam Kumba Ndooy ak maam Alassane. Maam Alassane nag bu nee laa seede na ay kéemtaanul Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Dafa am bés maam Kumba Ndooy gis maam Alassane jël Seydina Limaamu berka. Bim ko beree nag daan ko joxub kurus, daan ko joxab satala, daan ko joxab jullikaay muy julli. Ñi ñi commencé nag di wax rek di wax rek. Am na ñoo xam te ne boo defee loolu sa doom ji, sa doom ji moom kat nangam nangam ndeysaan. Loolu nag dem ba commencé metti maam Kumba Ndooy. Ndax mu wàññi mag ñi dafa am lu mu dégg, dafa jëm si ak rek dégg benn leer nekk si ndiggul gaaya naan ala ala allahu rabbuna laay ala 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 wa xasbuna. Dafa dégg benn leer di sàbbaal. Mag ñi nee na leer gii la Seydina Limaamu alayhi salaam ba mu nekkee si ndiggul maam Alassane di wax. Xamul nag si ñoom kan la si, waxu leen itam si ñoom kan la si. Mu ni leen min muxbiru ba Ablaay si laay nettali de, xaala fiikum walidul karam al mahdiyul muntazar imaamu man yaati. Min muxbirun xaala fiikum walidul karame Almahdiyul muntazar imaamu man yaati. Leer ga naan ala ala allahu rabbana laay ala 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 xasbuna. Nee na min muxbirun sa la leen xibaaree li tax mu leen dellu leen. Xaala mu wax leen fii kum am na kenn ci yéen waalidul karam yi, koo xamante ni way jur wu tedd la. Kan la? Alkarami mu ni almahdiyul muntazar, mu ni ka nga xamante ni mooy mahdiyu al muntazar, ka niy nëgandiku, ki niy xaar. Mu ni imaam man yaati, imaam bi war a jikk, ki nga xamante ni moom la yonent bi waxoon, kayfa antum iza nazala Ibnu Maryam fiikum wa imaamukum minkum. Yonent bi nee na gaa yi nan ngeen di def yéen jullit ñi bis bu Seydina Isa wàccee si yéen ànd ak seen ak njiit muy imaam. Kon nag coow loolu nag ba ñu ñibbisee, waraama kullu labibin isma mahdiyuna bi ami xamsin wa narsin min dalalaati. Nee na ba ñu ñibbisee nag kenn ku ne yaa ngay am ay doom di ko tudde imaamul mahdi yu mag ñi. Nee na 13 imaamu am na kun ko tudde nga dellu. Maam Alasaan nag ba mu amee imaam moom tudde ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Limaamu boobu moo fa sax, limaamu boobu la Yàlla yónni, limaamu boobu mooy sauveteur, xaw ma na leen koy waxee, ki nga xamante ni mooy sauver humanité bi. Boo gisee sa njaboot yenn mbir nga encadré leen. Maam Alasaan yii ma la wax nii, bu doon tey sunu jamono ji la, danaan doomam jikat ay jinnee ko dugg da koy faji. Bu doon sunu jamono ji la, dinañ ko def ci internet bi, ñu ne xale ba nekk fële kat nangam moo nekk sa moom, ku fa dem andi xaalis ñu def, bu ko defee ñu filmer ko yóbbu ko fa ne xale boobu nag ñu def ko ab charlatan. Tey looloo xew, amoon na fi Seexu Sharifu andi nañ ko fi, xam ni Sénégal bàyyi laa fi woote Mahdi yu ñu bari naan mooy Mahdi yu min doon xaar, ñu jox ko micro bi mu ciy fo, fu ñu ko yóbbu teg xaalis mu ñëw jàng soratu naasi ñu jox ko xaalis. Mais xool maam Alasaan bilek mat Yàlla defal ko ko, xam na ni kii mu jur lu Yàlla bind moo ci gën, mu encadré ko, waaye aar ka yiir ka ba bàyyi la alayhi salaam am 28 ans doon mag, maam Alasaan door a dem. Bu nee la maam Kumba itam toggukat la woon, fa la daan jële li mu togge. Maam Alasaan moo daan liggéey ñëw jox ko mu togg, teral ganu Yàlla yi. Bu nee la maam Alasaan jàkka ja dafa daan dem ba waa jàkka ja seedeel ka ak maandoom. Yow kilifa war nga fexe sa yitte doon jàkka ji, waaye nekk kilifa si kër 9 heures nga yeewu sangu julli yor sa kurus di wane ni yow yaa ngi dooru julli. Boo paree kaamilu Alxuraan bi nekk fi nga dem uti sa journal toog di liir suba ba ngoon, lu sa yoon nekk nga dugg, lu sa yoon nekkul nga dugg, jaxase sak njaboot féewale leen, ki lay jox nga ni moo fi gën, ki la joxul nga ni moo fi gën a bon. Loolu yépp dañ ko war a jàng itam si taarixu maam Alasaan, xam ni mu doon dunde si biir ay mbokkam. Noonu itam la daan defare ay diggante, ndax moo jëloon Cerno Sarr Coom mu doonoon xaritu maam Biram Cuur muy magu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Bi maam Cerno bi maam Biram génnee àdduna, mu jël maam Cerno Sarr jàpp loxol Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ni ko Cerno Sarr kaa ngi nii dénk naa la ko. Looloo waral diggante maam Cerno Sarr Coom ak Seydina Limaamu. Booba Yàlla am na lu mu bëgg a wane de. Maam Kumba nag dem seen kër. Ba mu dem Alasaan fekk fa ni ko Kumba Ndooy lu xew? Mun kaa man ka damaa gis ni nga def sama doom ji nangam nangam. Mu ne ko yow xanaa du yaani ma Limaamu alayhi salaam amaa moo gane àdduna. Bés mos nga dem ci teen ba bëgg a root, ba nga roote ba pare amoo ku la yen. Mu ni la yaay xaaral ma génn yen la duggaat. Mu ne xanaa du loolu yaa ma ko wax? Mu ne waaw. Mu ne ko ah kon nag bu ma ko defalee lii warulaa jaaxal. Maam Kumba jëlaat lu mu am delluwaat sa kër ga toog. Boo demee itam sa Busral Muhibbin, bàyyi laa alayhi salaam Cheikh Muxtaar Lo rahimahullah mi ngi nettali nun seen alimaam nee na wala ma kunta ba nga xamante ni nekk na sabiyan xale lu góor nag, in arsalani abi ilal falaati, bu ma sama baay yónnee sa àll ba li atlubu udan aw ximtan, nee na mu yónni ma ngir ma fori ay matt. Nee na ishab dinaa dem wa arji'u dellu si bila shay'in te du ma indi dara maa yi man Seydina Limaam du ma indi benn matta. Wa yaxula mu wax ma abi man sama baay ay nan wut ana matta ma. Faa xuulu ma daal di koy wax loxoo ñeel sama baay ba lam ajit man day yoruma shayan dara Li anna al asjaara tasjudu li wa tusallimu alayya. Mu ni man bu ma demee jege bant, dan may màggal, dan may sujjootal, ba pare dan may nuyu. Mu ni nag fa sakata abi, nee na nag sala baayam ba noppee, wa yaalam, mu daal di xam anna zalika, loolu day xaqun, dëgg la, ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam masta wax lu dul dëgg. Maam Alassane Thiaw seede na lii que ni doomam ji mu jur, garab yi dañ koy sàbbaal, garab yi dañ koy sàbbaal, garab yi dañ koy nuyu, ba noppi dañuy wax ak moom muy dégg. Gaa yi kan ngeen mës a gis mu def lii? Imaam Saxiir waxee dëgg de, yi muxjizaat mosuñu ko gis, dégguñoo ku ko jagoo gannaaw ba yoon nen sàngoo suuf ñibbi nekki aljana. Ah, noonu itam la sunu maam Alassane Thiaw seedee bés ci imaam Jëlënd, xaritam la woon, dafa ñëw fanaan fa. Ba mu fa fanaanee, ba mu tëddee ba guddi, ñu wan ko ñetti xale yu bokk ab néeg. Xale yu bokk néeg daal, am na si koo xamante ni guddi gu jot dinañ ko dëppal si bopp ba mbaxanem urus, te itam am na benn fas buy taxaw ci buntu néeg bi, te kooku Jibril la, alburaax la. Kon ba mu xëyee nag, mu nettali ko maam Alassane fi xale yi génne Seydina Limaam, mu ni bërët rek, mu ne ko sa doom jaa ngi nii, kii la. Xale boo xamante ni si ndaw la toll, ñu ni ko dëppal mbaxane urus, leer ngay génn si jëba, kenn mënu kaa xool. Loxo wajhun dawrun misla badrin mu dawwarin wa jabinun loxo yalma misla barxin wasala la xaarixu wax. Chaque jour ma firi ko, bayit bu ma neex la, macha allahu. Kon maam Alassane, buñ la ko dee tënkal lenn rek, lan la si jàngal yow parent? Boo amee sa doom, yar ko, encadré ko, waaye teelal xool avenir am. Des fois nga jur doom mu nekk xale rek, bëgg a jaamu Yàlla, nga dévier ko. Bañ naka am na si ñoo xamante ni amuñu habitude am doom muy jàng alxuraan, ndax daan naan day tardé. Bu ñu demee ba imaam day uuf ab doom, mbiru àdduna rek la koy ñaanal, Yàlla na dund ba teral ay waajuram, du sax wax Yàlla doon magum islaam, Yàlla na tekk, yooyu rek la ñuy ñaanal doom yi. Kon waajur da nga war a fexe boo gisee ci say woy, ci sa njaboot yenn mbir yi. Ba bi bàyyi la alayhi salaam di dem Banjul muy Gàmbi, Cerno Saar la àndal. Bu daan gëti, Cerno Saar lay àndal. Ba muy gàddaay, maam Cerno Saar la àndal. Bi muy génn àdduna itam, maam Cerno Saar la fi bàyyi. Ku ko masaan bëgg a gis ci ak njabootam, da ngay dem ci maam Cerno Saar, wala doo ko mën a gis, alayhi salaatu wasalaam. Te loolu maam Alassane moo ko ràbboon. Noonu itam la amee woon cër ci waa Yoof, ñépp respecté ko. Kilifa day fexe yow ci sa honneur bi lay jox dafay ëmbaale sax njaboot. Foo génn ñu ni doomu diw la, ah, ñu ne ah, doomu diw kat moom nii la war a mel. Waaye ñu ne ah, doomu diw la, ah, diw de moom moo gën baayam, ah, loolu moom gàcce la. Kon maam Alassane mii daal, la ma waxoon rek sama sëriñ wax ka, muy ña Yàlla prépareel boppam jox leen ak mbaax, ñooñu mën naa ni maam Alassane sala bokkoon. Ki doon toog ci télé bi nag naan yonent bi moo nu gën lii wala gënul li, xanaa bu dëkkloo waxtaan bi dina génn ci loolu ba set, ndax ñii bu ñu gënul woon ci seen ak jamono, Yàlla du leen jox ki gën ci jamono, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi laay wër na 1000 at ba mu gisee maam Alassane mu doon woy juróom, mu gis maam ko mu doon woy juróom. Loolu doy na ci wax ci képp koo xamante ni yaa ngi dégg ay wax. Maam Alassane nee naa la xut bu la woon, du woon ku ndaw de, xut bu la woon. Martaba bu góor Yàlla di am takk na ko, ndax mag ñi day avant ñoo jur Seydina Limaamu alayhi salaam, ku ne demoon nga natti de. Ban demee nag, Yàlla dogal na cër ba maam Alassane moo ko jël. Du si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu motul moo doon jéem a nettali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Seydina Baay Abdullahi, Yàlla na fi yàgg te gën a wér. Yàlla ni inna fi haada, nekk na si li la balaaxan, Muy wax joo xamante ni dafa leer nañ ba pare jotale ba noppi mat, ndax Yàllaa ko waxal boppam. Li xaw min ñeel gaaña nga xamante ni aabidiin, ay jaamukatu Yàlla lan. Mu gestu nag yonent bi ni ko li ma lay xamal mooy bu boobaa wa maa arsalnaaka, yónniwuma la, illaa rahmatan lil alamin, lu dul ngay doon yërmandeg xeet wa. Moo tax mu ni sama sëriñ ni maam Alaxasan Caw daal abdun min ibadillahi saalixuun. Sama sëriñ nee na maam Alassane daal jaam la ci jaamu Yàlla yu tedd yu baax ya. Mu ni nag wa zahara sajaatuhu yawmu lazi daa Cheikhu Omar Fuutiyu. Nee na feeñ na jàmbaaruk maam Alassane keroog ba nga xamante ni maam Cheikh Omar oote na. Lan la oote? Muy jihaad. Bi mu ootee, waa Yoof dajale nan mboolem seeni góor, dem uy ji nag Cheikh Omar. Bin ko uy jee nag, délégation bi ka ko jiite woon mooy sunu maam Alassane. Kon nag sànq bu ma nee laa jàmbaar la, war nga kaa mën a gëm. Ba ñu egsee, maam Cheikh Omar di leen recevoir ni yéen yéen ñan? Ñu ni ko ñun ñooy waa sawub jant. Mu ni ko waa sawub jant, mu ni lu ngeen fii def? Mu ni ko ñun dey danoo dégg ni dangaa fital jihaar, te ab jullit fu mu déggee jihaar war na dem jihaad yi. Mu ni leen yéen kat dëgg la dama oote ab jihaad, dëgg la diine ngeen di xëntu si, waaye yéen da ngeen di dellu, ndax du ngeen xëntu diine, diine moo leen di xëntu. Booba nag dafa am lu mu dégg lu tax mu wàññi leen.